Bismillah. Kon ñu fàttali ne ñu ngi ci Muxtaarul Adab, nekk ci xasiida Saramat, toll ci suñu ñetteelu dars, muy wax ne wasalil kiraama wa in jafawka bi jafwatin fa safu anhum bitajaawusi aswabu, waxtar qarinaka wastafihi fa tafaaxuran inna al qarina ila al muqaarini yunsabu. Loolu mooy wasali na nga jokk alkiraama way baax ñi, wa in jafawka ak donte béccingel nañ la bi jafwatin ci béccingel. Béccingel mooy mu nuru ne dañ laa xaw a wan ginnaaw wala ñu suufel la. Nee na ñu baax ñi léeg-léeg mën nga cee nekk ak nit, boo seetloo mu nuru ne dañ laa gannaaw loola, dañ laa joxul cër, fekk xaj na loolu ab yar lañ ci jublu rek wala tàggat. Waaye yow nee na bu mu tax nga xool leen beneen bët boo leen warta xool wala ngay jëflante ñoom lu rafetut. Du tee yow na nga leen jokk rek, bul xool liñ lay def, xañ na am na lu tax. Fa safu baale ga xanhum ci ñoom, muy dummoyu def def boobu, xanhum ci ñoom bañ leen koo xoole, bi tajaawu si ànd ak jëlale loolu, aswabu moo gën a jub. La gën a jub mooy loolu nga jëlale ko ci sam xel, bañ koo jàpp, bañ koo téye. Waxtaan na nga tànn itam xar yi neka sa aji lënkaloo. Nee na ki ngay lënkalool def ko muy sa xarit, nee na nga ko tànn. Waxtar tànnal xar yi nekk sa aji lënkaloo, wasta fii te nga tànn ko tafaaxuran ci ak ndamu, ndax xarit bu baaxee des na ko ndamoo, diw sama xarit la, te fekk muy ko baax. Waaye bu dee ku bona it sa gàcce lay doon, ñu naan diw sa xarit, ndax dañuy jàpp ne yombul wàll na la jikko. Innal qarina ndaka aji lënkaloo ji yun suba dañ koy askanale ilal muqaarani ca kookee mu lënkalool. Ñu ne kenn ku ne faaw ñu askanale ko ak waayam, kon fexeel bay waayoo nit ñu baax ñi. Innal ganiya ndaka aji woomal nag min rijaali ci góor ñi mukarramun ko ñuy teral lay doon. Nee na borom alal moo foog fekk rek nit ñi baaxoo nañ koo jox cër. Wa taraahu danga ko gis yur jaadee fi yaakaar maa la nga xam ne la dee nekk na fa moom, wayur xëbata dee fi ko xemmem. Nee na fu mu jaare day gis nit ñi di yaakaar la ca moom, di ko am ci moom xemmemteef, di ko jox cër ak wàccuwaay ngir alalam. Moo tax mu ne wa yu bashu def na big sax bi tarxiibi ci yaatal ko naan ko marxaban bismillah xinda xudumihi fa ak dikkam. Wa yuqaamu te dee fi taxaw sax xinda salaamihi fa ak nuyoom, wa yuqarrabu te dee fi ko jegeel seen bopp. Ñu ne borom alal moom mi ngi noonu rek, ñaare bu jubee nit ñi sax mën nañoo bég tàmbali di ko yaatal, diw ñëw na, borom alal sàngam, ñu naan diw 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 fi ñëw, diw ñëw na. Nga xam ne bu jógee sax bu duggee ci biir saal bi ñëpp mën nañu jóg ngir ak dikkam, jox ko cër, jegal ko seen bopp lool, jàll si nii, jàll si nii, toogal nii. Nee na nit ñi moom nii baaxoo nañ ko jëflante ko am teraanga. Waaw, nu ñuy defa ko ñàkk nag, mu ne wal faqru moom shaynun li rijaali fa innahu xaqan yahuunu bihi sharifu al ansabu. Déggal loolu. Mu ne wal faqru ak ñàkk moom shaynun ak ñaaw la li rijaali ñeel góor ñi. Nee na ak ñàkk moom lu ñaaw la ci góor ñi, baaxut. Fa innahu ndax moom xaqan ca dëgg-dëgg ak ñàkk daal yahuunu dana doyade bihi ci moom asharifu aji tedd ja al ansabu ka gën a askano. Na nga fekk sax waaju baax bokk ci askanu baax, waaye ak ñàkkam daal dana tax ñu doyadal ko lool ngir ñàkk ga mu ñàkk alali àdduna. Ñu ne ko nag ñàkk moom baaxut. Mu ne wax fidd na nga suufeel janaaxaka sag laaf, wax fidd na nga suufeel janaaxaka sag wàll lil aqaari bi ñeel jegeñaale yi kullihim képp ci ñoom. Nee na say jegeñaale nag di say mbokk di saw xeet, bul am alali àdduna ba tax nga bëgg leen a génne ci sa bopp wala nga bëgg leen a xool bët boo leen warta xool.
Noo mën a mel, koo mën a doon, alali àdduna wala personnalité àdduna, lu mu ci mën a doon rek, nee na boom la taxa nag def génn rëy rëylu ci say jege ñaale. Ñi nga xam ne mënoo leen a jaay juddu, mënoo leen a jaay leen ndax yéen a bokk. Nee na ñooñu moom foo toll na nga suufeel sa bopp ci ñoom. Waaw, bi tazallulin, nga wan leen ak wayeflu ak toroxlu, bañ leen a jaay ak rëy wala puukari wala yu mel noonu. Wasmax, na ngay baal, lahum ñeel leen, in adna boo neem bàkkaaru nañ. Nee na buñ bàkkaaroo ci yow it bu leen topp, nga jéggal leen rek, mooy buñ la defee luñ la war a def baa ñu wax la ko. Wa dari, na nga bàyyi alkaduba ab fenaakoon. Ne nit ku mën a fen moom moytul rek. Fala yakun, bu mu nekk saaxiban dib àndaale làkka ñel la. Nee na ab fenkat moom ëpp na àndal, bul nangu mukk mu doon sab àndandoo. Innal kaduba, ndaka fenkat moom, yashiinu day ñaawal xuran as gor, yasxabu bopp dana àndanteeg moom. Nee na fenkat gor su ko def àndandoo rek mu ñaawal say mbir, yàqal lu bare bare bare. Kon nee na fenkat moom moytul rek, du àndandoo, kenn du ànd ak moom. Wazinil kalaama iza nataxta wala takun sarsaratan fi kulli naadin taxtabu. Wazani ne na ngay peese al kalaama wax ji, na ngay peese wax ji, mooy na ngay peese say kàddu, looy wax na nga ko bàyyi xel. Iza nataxta, ndeem tudd nga. Neen soo demee bay wax daal na nga bàyyi xel bu baax say kàddu. Wala takun, bul nekk sarsaaratan di ko bari wax, fii kulli naadin ci ñépp pénc, taxtabu ngay xutba. Nee na bul def ko bari wax koo xam ne pénc moo toog yaay amee kàddu ga di mel ne kuy xutba nit ñi di tërëri rek. Neen loolu ëpp naa def. Li ngay génne ci sa gémmiñ ci kàddu daal dee ko bàyyi xel bu baax. Liñ naan wax ball bu génnee rek mënatoo koo téye. Moo tax mu ne wax fas na nga wattu lisaanaka saw làmmiñ, waxtariz nga wattandiku min lafzihi ci ab baatam. Nee na nga wattandiku bu baax baat yi ngay génne ci sa gémmiñ di wax. Xamal ne kat fal maru cam si yaslamu dana mucc wa yaatabu tey alko bil lisaani ci làmmiñam. Xamal ne làmmiñ kat ku mucc moo la musal, waaye ku alko moo la alak. Ci ngay defe lu baax, waaye ci nga mën a rëccilee ba wax ab safaan bu la yóbbee lu baree bari. Kon nee na nga wattu sa làmmiñ bu baax a baax a baax ci baat ya nga ciy génne di wax ak nit ñi. Nit kat mën naa mucc ci làmmiñam, waaye mën naa alkoo ci làmmiñam. Wa sirra secret ba fakkatum nanga ko nëbb. Neen na ngay nëbb say mbir itam, na ngay nëbb say mbir. Wala tantix bul tudd bihi ci moom. Nee na bul def sa mbir yu ne rek nga di ko siiwal foo toll di ko wax. Na ngay nëbb say mbir bu baax a baax. Waaw, xamal ne kat inna zujaaja ndaka weer bi kat kasuruha ak tojam la yushabu def ko réparé. Nee na nga xam ne kat ab weer bu xasee na rajax moom defar ko yombul. Waaw, kaas bu toj moom ne rajax def ay morso yu sew dana jafe kol, dana jafe defaraat. Waaw, kon wa sirra secret ba fakkatum nanga ko nëbb, wala tantix bihi bul ko tudd. Neen li nga xam ne sa mbirum biira nanga ko suturaal la man, bul def jotaay ba toog rek di yebbi ko ci sa mbiri biir. Xamal ne kat am na loo xam ne boo xasee siiw jeex na. Boobu mooy na nga xam ne ab weer moom ba xasee toj mënee su ko defaraat. Inna zujaajata kasruha la yushabu. Wakasaa nekk noonu sirul mari ceeg sekkarib nit ki noonu la mel sirul mari. Waaw, illam yett wii ndeem lemu ko. Wakasaaka ndaka noonu sirul mari sekkarib cam si mooy nit ki. Almaru mooy ku nit ki rek, nee na nit ku ne na xam ne sirroom muy sekkareem la ca war mooy nëbb ko. In lam yett wii ndeem lemu ko nag, lem mooy nëbb say mbir. Su ko defu rek nasaratu daal koy wasaare alsinatun ay làmmiñ, làmmiñ yoo xam ne taziidu day dolli wa taksibu tey fen. Ñu ne soo nëbbul say mbir rek làmmiñ yi nit ñi daal di koy tasaare. Danga koy wax ci benn jataay rek làmmiñ yi capté ko yóbbu, nga wëlbatiku fenn fu ne nga ko fay dégg te doo xam lu ko tasaare.
Te neen làmmiñ ñu koy tisaare kat am na ci ñoo xam ne dañuy yokk, mën nañ laa waxal loo xam ne sax waxoo ko, am ci yoo xam ne sax far moom dañ lay fenal. Kon nee na mat naa teey. Waaw, laa taxrisan bul xër ba mu ëpp, fal xirsu xërkat laysa bi zaidin déet muy aji dolli fa risque ci wërsëg. Nee na xërkat yokkut alal, bul am xërte ba mu ëpp, xër yokkul alal. Bal li fi nekk yushqi day te xeedal rek alxarisa aji xër ja, waaye tax ba tax di ko sonal. Nee na xër moom weesuwul texel nit ki sonal ko dong, waaye yokkul alalam. Kon nag bul xër, xër yokkul alale kenn. Alal moom la la ci Yàlla bindal, munoo amul njàmbaar ba romb la ci lu ëpp sa wërsëg, munoo yaafus ba mu teelaa jot sa wërsëg. Kon xër gu metti du ko jar, ndax yokkul sa wërsëg, du la yokk lu dul rek ak texee di ak coona. Mu ne nag ki xër ba mu ëpp moom, wa yazallu day mujj rek mal xoofan di ko ñu jàqloo, day tiit fu mu toll, yoroo mu di sàkku taxayulan ay pexe, day tiit fu mu toll di sàkkuy pexe, fu mu toll muy fexe rek, dafa ne fexe ay pexe ku mën a génne ci mbir yi. Te fekk xamul ne wa risqu wërsëg laysa yustajlabu deefu ko ñoddee bi xiilatin ci pexe. Xamul ne wërsëg ay pexe rek ñoddiwu ko, wërsëg ay pexe rek ñoddiwu ko. Waaw, ngir walla ne ay pexe rek ñoddiwul wërsëg nag, moo tax mu ne kama aajizin fi nnaasi yati risquhu ragadan wa yuxramu kayizun wa yuxayyabu. Déggal loolu, nee na kama aajisin barawaana aji tële fi naas ci nit ñi, nit ku tële ci nit ñi mel ne ku ñàkki pexe, te du tee rek yati di ko dikkal risquhu wërsëgam ragadan ci yaatu, te teewul wërsëgam di ñëw yaatu lool. Ba noppi nag wa yuxramu ñu xañ kayisun aji yew ku nandte, ku bari pexe, ku muus, te teewul ñu xañ ko yorul dara. Moo tax mu ne wa yuxayyabu te dee fi ko sooyal, mooy ku ñàkk. Nga mën a fekk ku bari pexe ba noppi ñàkk yorul dara, fekk ku néew pexe ba noppi moom it mu yor lu baree bari. Kon nee na ay pexe rek mayewul alal. Waa kay, waa kay, tubaarkàlla.